Dégg naa Saw Dieng ku bëgg jigéen la.
Ah, jigéen nag amul ku ko bañ de, jigéen rek.
Ak jigéenam.
Ak jigéenam nag.
Moom boo tuddee jigéenam xol bi day sedd. Dama ko bëgg.
Dafa naturel, góor day bëgg jigéen, góor day bëgg jigéen, surtout nag bu am wenn boo xam ne cus bi day ñuul.
Lan moo gën a neex si jigéen yow? Xam nga kii de, kii li moo tax du ma toog ak moom baaxul, kii bu ngeen ko déglu. Lan moo gën a neex si jigéen?
Jigéen bu am ween bu rëy, cus bi nii ñuul, am donj lu mel ni tàndarma, loolu dama ciy neex, surtout cus dama ko bëgg. Am na yoo xam ne day xaw a dijj, da nga koy téye nii mel ni ko yor micro onde, jàpp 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 onde yi, léegi nga ja andiwaat, reprendre, ñoo commencé ñëw télé rajo Sénégal, ñëw rajo Sénégal, jëkk ñëw bisaat ko mu yokk.
Ñoo Dakar TV.
Ñu Dakar TV international dafa neex. Barki barki yonent.
Kii maa ngi moom muñ def émission woon ndax day yàq émission.
En fait loolu moo dàq subay tabaski. Jigéen bu am bu ween yu baax, yu mag, yu mag, yu mel ni ay pampali, ay lii, ay bopp boppi xale yooyu dafa baax, dafa am solo, day dundal góor.
Lan moo soof si jigéen?
Jigéen ji di tatouage, ça me dérange.
Yow bëggoo sa jabar tatouage?
Non, mu gaañoo ma gën a ku tatouage doo may deret di. Kuy tatouage xam nga ne du may deret. Ku ñu tatouage nii doo mën a may deret. Mais imagine toi kenn feebaroon ci kër gi, yow nga sa groupe sanguin nekk B plus wala A plus, te yow rek yaa ko mën a may deret, noo koy may deret?
Jaaxal na ma de.
Ku tatouage doo sauver kenn. Kii tatouage prêt wul pour sauver vie, te maye deret mooy sauver vie. Maye deret mooy sauver vie, mais kii tatouage mais prêt wul pour maye deret.
Loolu moom dëgg la moom.
Bon, kooku lu muy sauver vie? Nañ seet ñi xam ne dañuy maye deret.
Dégg naa nag, dégg naa ñu ne du ma si dégg naa sax loolu am. Animateurs yi ñoo fi dàq doxaan, xale jigéen dañuy wër. Dégg naa bu ngeen animé ba pare di génn, xale jigéen dañuy daw di leen song. Est-ce que loolu yaa ngi koy dund?
Waaw, mais loolu ñu ngi koy dund, mais en fait da ngay xam ni nga ciy yemee nag. Mais jigéen amul ku ko bañ. Jigéen macha Allah bu am hanche nii, ah macha Allah, jigéen moom Yàllaa ko bindal boppam, Yàlla moo ko sàkk. Ndax Yàlla dana jigéen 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 ba muy juróom-ñaari yoon daal di wax góor. Moo tax pour man nit kuy dund waroo bañ jigéen. Nit koo gis da ngaa war a bëgg jigéen, yiir jigéen. Jigéen duñ ko dóor, dañ koy tette. Jigéen dañ koy raay, jigéen dañ koy accolade, jigéen dañ koy mar, jigéen dañ koy fóon, jigéen dañ koy aayoo bébé. Noonu la ñuy def jigéen. Jigéen da nga koy téye di ko aayoo bébé. Kuy dóor jigéen jàppal ne mbaam la, kuy dóor jigéen dof la, kuy dóor jigéen cas communautaire la, wérul.
Jigéen corona.
Ak daka dafa corona. Jigéen kenn du ko dóor. Jigéen dañ koy fóon, tatagal ko, raay ko, taf ko ci kaw, mar ko, macc ko, oh comme ku yor tàngal, comme ku yor bébé de l'année. Mais man bu ma gisee nit dóor jigéen dama naan kooku tekkiwul dara ci réew mi, doo beeraam la.
Ñaari gel nga am?
Man Kër Massar benn, Kër Mbay Fall benn.
Yaa ngi mel ni ku ko ne corona de.
Tëngéej benn, benn. Misira fële Bargny la nekk, benn ko Bargny benn, Yëmbal benn. Tiwaawan.
Li nga fi lim nii rek yaa ngi mel ni Pawlish Mbaye.
Thiès.
Ay 15 ngay lim.
Thiès ñaar, Thiès ñaar, Kédougou am naa fa tamit benn, Tamba am naa fa benn, Kidira am naa fa benn, Bakel ñaar, Wuro Sogi benn, Tamba am naa fa tamit Tamba.
Koo ci gën a bëgg?
Man daal xamut.
Ko ñi nga lim lépp, koo ci gën a bëgg?
Man nag fi mu toll nii moo ma jaaxal, ndax damay xëy rek kuku bébé yëpp man daal kuku yëpp laay tontu. Sama WhatsApp ma ko taalee kuku kuku, ma tontu kuku yëpp ne leen bébé mon amour, moom mon amour. Moo tax dama la benn message laa jël transféré ko 60 gel. Bébé ko coucou bébé, comment tu vas? J'espère que tout se passe très, tu me manques bébé. Envoyé ko 60 personnes, partagé tout laa koy def, ñoom ñëpp jotandoo ci. Nag ba samay gel groupe WhatsApp laa leen créé.
Voilà.
Te ñooñu kenn xamante ne sa morom de, te groupe WhatsApp laa créé, ku jël groupe WhatsApp fan club Saoudien, man maa ngi jum di joxe tur bi sax, groupe WhatsApp laa créé, ñoom ñëpp bu ñu duggee benn message moom lay lancé, ñoom ñoo ñu jot si.
Maanaam kii li moo tax bi ma bëggee, bi ñu ma woowee équipe technique, bi ñu ma woowee ne pour émission, dama bañ ne ak lesbienne yeeg giwil yeeg yooyu.
Mais góor gu ne léegi yor lu na baax sa moteur di dox 5 5 moto ma ngay moteur camion. Yaa tamit di doon góor di ko jox góor te jigéen ñi nekk fi yor loo xam ne temps te jigéen dañoo jël benn lu mel lu yem fii lañ koy sol tatouage fii génne ci su ween bi wan la ko. Waaye nañ bàyyi caaxaani waay yi te doon góor waay. Góor dafa, jigéen dafa neex. Dama bëgg jigéen, barki yonent bi doon ji. Man de su may laa ñii ki may caméra ay jigéen lañ, wóor na man góor du ma caméra. Bàggu Yàlla tere gaañoo ma gën a góor caméra, góor ban njëriñ la am? Mu yor li nga yor, moteur bi nga yor loo ban njëriñ la? Mais jigéen di la caméra da cadre noonu léegi la mu wan la vee bi fii, da ngay xool rek da ngay ne cey lii Dakar TV kenn du ñun.
Moo tax parfois ma saan Sow Dieng muy saag rek yuuxu, man fi ma toog.
Non.
Damaa kii am na lu mu gis ci ginnaaw.
Am na ku may caméra ku tudd Aïcha, chaise bi mënu cee toog. Billaahi, barre de caisse bi toll na ni sasi.
Daa mel ni gis naa ko sànq.
Waaw, mama gis nga bu lay jël ba zoom la dëgg lay mag jet gis ne reetaan ba mu wala poitrine bombe bi Bombe poitrine bi, sa xol day seet. Mais kee nag moom jigéenam kenn sot bu ko tegoon si télé bi kenn du ko sol. Jean bu rëy 55 lay sol si jean, gannaaw kase la. Macha Allah, yal na ko cet seexlu. Aïcha, jigéen dafa am solo ci jigéen.
Sow Ndiaye, maa la invité woon, maa la invité woon, dama ne maa la invité woon.
Sama tante ji da koy ndekkee mbëggeel ni lay def ci jaam, da lay miseerloo, lëndëmal sa xel, yokku say xalaat, mais lu garaaw la wax. Di ñaanal Kouthia tamit.
Ak mun a way.
Kouthia, yal na ko Yàlla defal jàmm, nit ku baax la. Corona la woon waaye wér na, cas communautaire la woon, cas contact.
Mais soo Kouthia corona boobu, est-ce que nekkul ay dóor?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, quarantaine nañ ko, demoon naa hôpital mais mujj ma koo gis, mais corona da say jóge sax wér. Yal na ko Yàlla may tan ak jàmm ak salaam. Dafa corona, cas communautaire la woon, dañ koo wàllu corona gi, mu wàllu ko ñeneen. Heureusement damaa fent wàll gi.
Mbaa wàllu ko.
Déedéet, damaa fent.
Yéen ànd de.
Saaga yàkkamte xeex la, dama koo teel a fent.
Yéen ànd de. Ndaw, parce que li muy wax dëgg la ci moom la ngay tàggatoo.
Waa sant ak ngërëm da leen di ñeel yéen bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal. Yal na fi jàmm yàgg, yal na fi corona bi jógee, corona yal na fi jógee ak jàmm, ndax dañoo ndëpp, namm ndëpp, namm nañu ndëpp.
Lëbu yi.
Namm sabar, waaw, namm fuural, namm ngénte, namm tuur, même dëj sax léegi demeetul na mu daan demee, ndaxte bu njëkkoon dëj da nga daan gis ay jaxali 1 million, mais léegi jaxal amatul ndax corona, jaxal yëpp wàññeeku na. Moo tax fi Ah.
Métti moo tax. Moo
mais metti, mais avant corona sama maam gaañu na fi, ma ja ñu jaxal a jaxal a jaxal ba jour boobu toog naa weer liggéey ju ma ko ndax jaxal yu bari ñi di ma orange moo ne fu ne. Mais fi mu toll nii ñaanatuma sama benn bokk gaañu fi ndax bu gaañu fi mu toll nii jaxal yi du mën a bari. Yéen nag maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax ba yal na leen Yàlla defal jàmm, seen site bi ca kaw ci kanam ci lu baax, Yàlla ibbi leen.
Li nga xam ne mooy service commercial bi, da ngay woote ci 77 nga def 709 44 03, après di nga jot suñu service client pour nga jàpp ci sponsor yi. Jaa ngeen jëf.
Dikkati ak yéen, jaaxle jeex na. Li nga xamante ni moom mooy fajum traditionnel, Serigne Cheikh Wàllo dëkk fële sa Kër Massar daa di ñëw indi leen li nga xamante ni moom mooy fajum traditionnel la. Nee naa leen jaaxle jeex na. Képp ku bëgg a faj, moo xam ndoxum siti la, hémorroïde, impuissance sexuelle la, maanaam télé, yokku awra. Yéen ñi nga xamante yéen a nekk bitim réew, képp ku si am jafe-jafe kayit, wala da nga bëgg a seet, wala dafa am benn feebar bu la jaaxal lool la ba amoo foo mënti dem, gaawal gaaw nga woo ki nga xamante ne moom mooy le grand marabout Serigne Cheikh Waalo fële sa Kër Massar. Képp koo xamante ni bëgg nga jot ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Waalo, na nga woote si 77 380 23 50, wala nga woote si 76 519 66 97. Nee naa leen ak Serigne Cheikh Waalo jaaxle jeex na.
نفح ربه البرايا ترى بها وخنها هداه در.